Kon na topp ñëw indi ñu beneen masala bi. Yaakaar naa ni moom it wala boog da koy laaj sax lu muy laaj. Nee na oustaz moom moog jëkkëram, nee na moom moo tane woon jëkkër ja.
Waaw.
Wala boog jëkkër ji daa ñëwoon di waxtaan ak moom ba mu war koo takk.
Salaamaaleykum équipe Jomet, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Baye Assane, dafa amoon question bu ma bëggoon laaj leen. Ginnaaw bu ñu rafetloo seen liggéey bi, di leen wax itam namoon nañ leen. Waaw, man sama waay ji ma takk nii, dañu doon ngoro lu neex, ñu yàgg bëgg moo bëgg ko. Ab xëy mu war ma takk, am xaalis bu mu doon xaar jotu ci. Fekk man maa ngi woon a xaalis. Après mu ne naa ko jox mu takk ma, après su jotee xaalis bi dina ma ko dolloo. Takk na ma naam, maa ngi ci kër gi di sëy ak moom, mais boobu ba léegi nanguwuma dolloo sama xaalis. May laajte nag di la laaj yaak ustaas ak yéen ñëpp, ndax sëy bi dagan na wala daganul, ndax xaalisu can bi man maa ko ko lebal.
Oustaz, kii ni ma ko waxee léegi, maanaam jëkkëram comme ça nga war laa takk, xam nga loolu bari na. Am na sax benn kii nit ñëw nga war a takk, nga yëkkati sa xaalis jox ko, mu daal dem waxtaan ak ay waajuram, mais da nga ko koy lebal. Mun la après naa la fay. Ndax la nga ko jox moom mu def si, mu joxaat la ko. Loola moom xaj na mën na si, mais can gi est-ce que mën naa bokk ci loolu? Comme ça yow nga yëkkati exemple 500 000 jox Didi, wala Didi yëkkati 500 000 jox la ko, nga daal dem jox ko muudu mi kilifaam, ñu may la ko, ñu yaakaar ne yow yaa ko joxe, fekk Didi la ko jox. Mais Didi ne can gi moom sa xaalis lay doon.
Waaw, sëy de il faut que ñeent am. Li njëkk mooy bëggante maal, foog mu am. Deuxièmement xutba foog mu am. Troisièmement mahr mooy can foog mu am. Quatrièmement foog mu am ay seede. Yii moom mënul ñàkk ci sëy Moodu. Yaa ngi may dégg? Léegi ndax jigéen dina jël alalam jox ko góor mu canee ko, ndax sharia ànd na ci loolu wala déet?
can gi Waaw.
Question la. Góor gu am fulla, am fayda, fas yéene gis jigéen ñi da nga koy takki, goreel, da nga am fulla ba li lislaam wax na nga ko def, damal canil ko sa xaalis bopp. Loolu mooy noblesse, loolu mooy fulla, moom mooy Maa ngi ñëw.
Bu la tanee nag.
Jigéen sharia may na ko mu gis góor gu yiw. Li nga xam Sénégal koy def dañoo jàpp ne da ngaa bon. Mu gis góor gu yiw, góor gu xam ni xool na ko ci diine. Ida ataakum man tardawna diinu wa xuluquhu fa zawijuhu. Gis na ni kii doy na ko, mu takki ko. Jigéen laa wax de. Li Xadijatu def xam ngeen ko. Gis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doy na ko, moom mooy milliardaire bi, mu dem seeti ko, waa ji amul dara de, sang bi amul dara, mu labat ko takk ko. Loolu la Xadijatu def. Ndegam Xadijatu moo ko def, kon jigéen ñi nga xam ni gis nañu ku baax nañ dem sëyi. Jigéen ñi bu ñu sëyee rek coow li jeex. Gis nga bàyyi sax can googu nga xam ne xale bi jigéen bi yëkkati na ko jox ko borom këram, lebal ko ko, sharia ànd na ci. Yaa ngi may dégg? Shariatul islam ànd na ci jigéen yëkkati alalam jox borom këram, borom këram cane na ko. Mu ni ko nag dañ koy utal àpp, kañ nga may fay? Day am délai de. Délai am na, waaye itam prolongation am na.
C'est forcé mu fay ko.
Da koy fay di. Can la, bul fàtte. Li doy waar laa lay wax. Can googu day topp borom kër gi ba ca miraas ma. Bu ko fayul. Maay wax ak yow de Assane. Dina topp borom kër gi parce que mayu ko ko. Da ko koo lebal. Bu ko ko mayee nag wàccoo na ak moom. Bu dee moo ko ko may, xëy xëy may ko, wàccoo na ak moom. Su ko ko mayul dañuy dem ba ci miraas ba ña fekkoon takk nga ne ah attention de, moom da ko koo lebaloon. Su boobaa Moodu pexe amul, balaa ñuy miraas waa ji dara ci moom dañuy génnee can gi.
Bu ci ku jigéen ki jiitoo nag ku góor ki kon perte na.
Pexe amatul. Am na foo xamante ni ci àtte. Wallaahu alam ja Moustapha Gueye daan wax. Na ci borom xam-xam yépp roy.
Léegi bu góor gi fayul alal ji tamit sëy ba dangarul.
Waaw kay.
Alal kay Sëy bi kay dagan.
bu fekkee ne fayu ko. Waaw.
Bor kay moo fi nekk léegi.
Léegi bor bu ko fayul sëy bi.
La ca def nag digganteen seen diggante ak seen borom la ñoom ñaar. Parce que dee am na ba pare. Kenn mënatu la xam. Mais nee naa la ba ca miraas ma. Ba ca miraas ma ku góor ki bu njëkkee dee. Miraas bi balaa ñuy def dara dañu génnee can gi. Daal di fay. Xam nga kon loolu sori na.
Mais bu fekkee takk na ko ñu jot ci amul njaboot, tas am mu tas, léegi njaboot ga diina du leen piis.
Déedéet.
Exemple comme.
Ah, nee na sëy ba daggan na.
Sëy bi daggan na moo tax
Comme ça nga Mais amul can, kon sëy bu amul can lay doon.
Non, sëy bi dara nekku ci. Waaw, an kay.
Am na can, mais dafa fayul bor.
Xam nga charia moo la may loolu. Sëy bi am na can. Can bi nag dañ ko wutal mu ajjal. Boo demee ca xutba ba, ña nga lay tey wax di la ci nettali li ngay laaj nii. Moo tax mu ajjal boobu nag ilaa ajalin musamman la.
Waaw. Sew sew la.
Maanaam can gi mën ngaa ñëw ñu ni takk nañ ko janvier 2023 ba 2025. Mu ni ko ci laa lay fay. Mu ni ko naam, te pourtant mooy joxe dépense de. Mooy joxe lii, mooy joxe laa. Moo tax góor ga war a am jom. Comme yaay joxe dépense loolu lépp, bis bu jot boo génnee 100 francs, can seerul. Est-ce que xam nga ni jigéen ñi seen tiitaru gu réy gi yëpp, xam nga jigéen bu nekk lan ma
5,000 ci gën a bëri, mais 5,000
1400.
1400.
Jigéen lu mu foor foor.
Yow bu tax ba nar wàññi dépense.
Waaw, léegi laay lu muy xaar
bu nekk rek ak
Dama ne la
Laay Jàllo ñëwal nag 1400 kese.
Ñeenti jabar boo leen dajalee passé woo 7000. Ku nekk sa can. Canu démb bu 1400 la.
Ñeenti jabar.
Waaw, mais oustaz foofu.
1400 francs jigéen ñi.
Oustaz, am na lu mu la bëgg a laaj.
Oustaz, bul wàññi suñ kii.
Pour man.
Non, léegi nag boo demee jàkka yi 15 000 am na, 25 000 am na.
Can dafa évoluer. Can dafa évoluer, can dafa évoluer. Maanaam li nga xam nga sax yow nitu jumaa nga. Jumaa ju nekk mooy fixé ay prix. Wante jamono bi ñu doon canee jigéen 1400 weesu nañ ko, wax dëgg fa Yàlla.
Non, weesu nañu loolu.
Weesu nañ loolu. 1400 xëy na tey moo tombé loon tey ak 50 000, 60 000. Léegi nag cela ne veut pas dire que ne dañ ko fixé montant. Mun nga dem, man tey mënoon naa dem bëgg a ñaani bambi. Ma dem, imam bi laaj ma 20 000, mais que 1 million ne ko jaral na ma ko. Imam bi da koy validé.
Wallaay macha Allah, yaa wóor.
Non, attention.
Mais est-ce que duñ la ko delloo?
Daa am loo bëgg Daa am loo bëgg Waaw.
Dañ la koy delloo. Imam da koy delloo waate.
Loolu can la rek.
Waaw.
Bokkut ak après may gu njëkk a yooyu.
Loolu bokkul can ci jumaa ji.
Da ko yéene, dafa nopp jabaram.
Attention, sama 1400 bi bul ko xeeb parce que moo fi nekkoon démb.
Waa démb.
Looloo dox ba jamono ñëw mu doon 20 000 bi nga wax.
Waaw.
D'accord naa, boo ñëwee ci jumaa ji ñun la can. Am na ñoo xam ne da nga naan leen can de ci jumaa ji 50 000 la ñuy laaj.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu teg 50 000 yi, waa ji ni d'accord nañu 50 000 la ñuy laaj. Mais ñun ñoo joxe 1 million moo can gi. Gis nga 1 million boobu ñu joxe, ndaw see ko moom.
Waaw.
Bokk toggul ak li nga ko war a joxe, can gi nga wax yow.
Waaw, damaa dégg oustaz ñu ne can ndaw si rek moo ko war a
lekk.
Waaw, moo koy lekk, dëgg la.
Ndaw si rek moo ko war a lekk.
Bu boobaa parce que ñoom moom lañ joxe.
Waaw, te mooy Ñam bu tooy sax nga ci war a gën a lekk ak sër bi ngay Waaw.
waaye nag yonent bi nee na. waaye Sayyidina Muhammad Bambi alayhi salaatu wasalaam nee na.
Waaw, sunna la.
Xayru nikaahi.
Maa xam lépp.
Sayyidina Muhammad nee na Moodu, xayru nikaahi, sëy bi gën ci sëy yi. Yonent bi nee na ay sërahunna mauna, mooy jigéen ji gën a néew can.
Can, wallaahi mos.
Alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen joo xam ne canam dafa néew. Seydina Muhammad nee na bu ngeen xefee mooy jur waliyu de.
Wallaahi macha Allah.
Taxul nag ki ñu jox 1 milliard mu araam. Dagan na ndax borom këram mën na ko.
Oustaz, am naa benn question. Moo tax ñu ngi ciy ñaanal suñu maam yi soxna Jaara ak maam Roqay Njaay, maam El Hadji Malick. Ay can yi néew lañu amoon te tey ñoo fi jur doomi soxna yi.
300.
Tubaarkàlla, di leen wax xaar leen ba doomi jiw ñëw, Yàlla nañu ci borom subhaanahu wa taala boole, macha Allah. Oustaz, kii dafay laaj, nee na moom weeru koor bu jotee dafa tàmmoon di naan café. Seen machine café yooyu daal si seen liggéeyukaay. Nee na bu naanul café bopp bi day mel ni luy traumatisé, bopp bi day toj. Léegi moom nee na moom ak ay nitam dañoo toog waxtaane, nee na ko benn xaritam ko mel ne Baye Assane ne ko fii te ñoo tàngal café gi, bàyyi machine bi xet gi dugg noonu rek ndax suñ bopp yi wàcc. Léegi muy laajte buñ taalee machine bi pour xetu café gi di leen dugg na doonte naanuñu ko, ndax loolu charia da leen ci yedd, dafay am loraange, amuñ koor wala ndax am na koor?
Non, dinañ am koor. Su boobaa bu dee côté koor la, loolu du ca dara, dinañu am koor. Li am solo rek mooy nañu def le tout, dañu góor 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 ba mu sar, parce que bu xasee egg ci mbàq yi moom laay wax. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci bureau yi rek topp ci clim yi. Weeru koor jot nga ni damay fas yéene toog ci clim bi ba ndogu jot. Yow yaa ko créé te faa jóge. Kon yow sedd, yow gis nga di nga am koor de, mais fu Moodu amee 10, yow 8 ngay am.
Ak nelaw di
yow la am koor.
Donc
waaw, loolu nañu ko bàyyi xel.
Man damay nelaw
Mi ngi laaj Didi, mi ngi laaj léegi lu sew.
Xet gi di ko dugg.
Waaw, Didi mi ngi laaj lu sew. Dama lay wax maam Roqaye Njaay, yaayu Serigne Babacar Sy.
Malick radiyallahu
laa lay wax, 300 lañ ko cene.
Jamono boobu 300 dara la.
Xaalis bu jeex la.
Jamono boobu 300 xaalis bi jeex la.
Ba pare Waaw, non.
Jamono boobu ginaar 10 dërëm lay jar wala
Waaw, mais Modou
Da nga bay, da nga bay bay bëgg a dee.
Man sama papa, Yàlla ko Yàlla yërëm, daf ñu doon nettali bi mu nekkee fii Colobane, xëy na boobu man suñu mag ñoo fa nekk. Ginaar di jar 15. Boo ko génnee can 300 jox génne alal.
Bari na.
Ok.
Attention, attention.
Est-ce que léegi ay millions?
Ah waaw.
Dama ni Baye Assane.
Léegi est-ce que ay
Baye Assane, foofu yëpp ñoo fa yóbbu suñu bopp.
Bu ñu yombaloon can yi, bu ñu ko yombaloon, sëy yi ñëpp am jabar.
Ba pare sax nag.
Waaye diisaay gi ñu ko diisal mooy indi coono yi.
Oustaz nag can diis xam nga da ngay naan tey protocole bi am ci ginnaaw.
Xale jigéen dañuy taamu de, dañuy taamu sama genre. naan ay 2 millions laa
Waaw, mais kuy taamu
Bari le barkele.
ba nar a ménopause nag.
Xam nga luñ foog Xam nga luñ foog, gis nga Moodu, jigéen dina rafet bu tukkal àdduna.
Wallaay.
Jongoma lool, boo ko xoolee sa yaram di daw ndax taar bi ci moom. Mais bul sonn, ki gën a ñaaw ci koñ bi moo ko yëpp valeur.
Wallaay.
Ci wàllu xaalis Yàlla dogal loolu.
Yàlla rek ay dogal.
Moo tax sëy leen, xam nga jigéen ñi leen wax naan sëy Didi.
Dañ dem sëy. Dem leen Waaw, loolu mooy dëgg.
Jigéen ñi nañu sëy. Waxtaan wa dëgg ca la. Yow Didi, ku la seet, yow yaa ngi ku la xool di sama xarit nga nag.
Waaw, léegi oustaz, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Bàyyi sax ngi nii tijji na géew bi, moom mën na jël ba ñeent.
Voilà. Didi ngi nii toog.
Chaque jour oustaz ma sëyil.
Ku ne xam na ni Didi sama xarit la. Franchement ku baax la. Ba mi xam nga ni borom baax.
Didi ki lu gars yi di xaar laa xamul.
Didi Yow ku ñii seetaan ku ñu Didi mi amul jëkkër duñ ko gëm.
Eh oustaz, man laay laa bëgg.
Ah. Mais ni ñëw
Ablaye Diallo.
Ablaye mii laa bëgg.
Déet, non, ay tooñ la.
Léegi nag moom ñimeegul.
Didi ay dóor la. Ay dóor la, ay dóor la, ay dóor la.
Léegi jox leen ko
Bu bëggee laay mën maa joxe
Ay tooñ la.
Man laay xaar.
Bu ñu wàccee mën naa
Moom moo ko
Baye bu dee beneen question daa mu ñëw gaaw rek.
Non, beneen question.
Daa mel ne heure bi ah.
Waaw.
Dafa mel ne heure bi
Heure bi daa jeex.
Bu dee beneen question am na, bu amul nag.
Kon loolu lañ andi woon si masala. Xam naa des na des na beneen.
Wax leen nag Ablaye daal mu ñëw, Ablaye lay xaar.
Mais bii di ñëw incha allahu rabbi dinañ leen ko jox. Xanaa kon di santaan ñëpp, di leen gërëm, di rafetlu masala plateau bi ak waxtaan wi, gis-gis yi ak oustaz Ansiré gi nga xamante ni assuré na ko waxtaan wi, masala présentation bu rëy bi ñu ko présenté.